To achieve, you must believe. Where there's a will, there is a way. All you have to do is believe in yourself.
Yow Miri Njaay, yow laa doon seet, yaa ma jaaral lii ndax sa melokaan.
Waaw, jërëjëf, salaamaaleykum. Am na mbégte lool tey tontu ci sab laaj, ndaxte Yàlla dafa def ma dajeek Mary, waaye sunu daje du tey, démb la woon. Yàlla dafa def papaam mi nga xam ni dafa moo tudd Ablaye Ndiaye, dafa nekkoon ci milieu showbiz bi. Amul artiste Sénégal wala artiste Afrique sax laay wax bu mu yóbbuwul États-Unis ngir jaay li nga xam ni mooy sunu culture, mooy sunu aada, mooy sunu cosaan. Ñun ñi jëlee nañu fi budul benn du ñaar, wër nañu États-Unis lu mat ñaari yoon, ñetti yoon, ñeenti yoon, lépp Yàlla ak bakkanam ngir muy dundal culture ci biir États-Unis. Kon tey bu Yàlla defee am doomam ji nga xam ni fibre artistique bi dugg na ko, je pense que kenn du laajte fan la ko jëlee, ndaxte je pense que loolu ndono la ci baayam. Dafa mas a bëgg artistes yi, bëgg li nga xam ne mooy sunu culture te di ko promouvoir, di def li ci war. Bu ku nekk defoon ne moom, gëm naa ni culture Afrique dana gën a am doole ci fépp fu mu mën a doon ci àdduna. Donc Mary nag, Yàlla def mu ñëw waxtaan ak man ci projet bi nga xam ni moom la dëtmal, muy album international bi nga xam ni mi ngi koy liggéey, bëgg ko wan àdduna. Ma sawar ci lool, ñu ànd am ay guddi, jël sunu xalima, bind texte, texte yi méngoo, xalaat yi daje, affaire bi nice. Ki ma njëkk xamal ni ma lii doy na waar, nice na lool, suma waajur bu jigéen la, suma yaay. Ma xam ni kon ah, mbir am na. Donc ni ma ko sentiré la ko kaneen sentiré, mu doon lu nice, lu extraordinaire. Donc nag Yàlla def mu nekk xale, waaye dafa am benn background, ndax man seetaan naa ko États-Unis bu dul benn du ñaar, fekk ko ci chorale yi. Choralu États-Unis, ku ne xam na ko, ku ko xamul li dégg nga ko. Je pense que tey bu nu nee Whitney Houston, xam na ni foofu la soxee ko, xam na ni am na fa jaar-jaar ak artiste boo dégg rek muy artiste de grande renommée, artiste de voix, ku ne xam na ni mënoo jéggi chorale yi, mooy mbappat culture ci wàllu États-Unis. Mary nag ma fekk ko foofu, mu wane mëninam, def mëninam, ma fekk ko ci école am, mu boole ko étude am. Daje nanu faneen fudul fii, dellu daje Sénégal, dellu daje kër Papa Thione Seck aussi, mu am lu mu doon def ak moom. Oh, macha Allah. Bon, man je suis un artiste, je me pose pas la question su may génne benn musique, est-ce que bii dina percer wala du percer. Damay def d'abord li ma neex, li nga xam ni moom laa feel, te ma yaakaar ni tamit bu ko nit déggee dana dugg ci ay siditam, que ça soit mbalax, rock, jazz, lu mu mën a doon. La musique s'adresse à tout le monde, c'est un langage universel. Et je pense que Mary namp na ci mbalax bu baax, parce que boo ko ci tegee du laajte fan lay duggee wala fan lay génnee. Donc kon je pense que man ni ma ko sentir, kaneen dana ko sentir noonu tamit. Am naa yaakaar ci moom bu baax a baax, parce que man atelier bi ma def ak moom bi ñu demee studio, laajtewul yoon wi. D'ailleurs bi mu fay ne, bi muy def ay voice am, man taxaw ma fa sax pour di coacher ak yooyu. Dama ñëw dégg, am effet de surprise, te li ma dégg séduire na ma en tant que professionnel te yàgg ci musique. Man gisuma ci benn fausse note wala benn amalgame. Donc je suis convaincu que Mary mun na defaat lu raw li mu def, lu bare bare ngi ci kanam. En tout cas, je lui souhaite bon vent et on est là, te gëm naa ni incha Allah ndama nga ca kanam daal. Lii Yàlla na doon disque d'or, disque platine ak lu ko raw, macha Allah.
Dama njëkkee nuyu ñëpp. Loolu la kay, parce que bon, booy màgg di gis musicien mbalax yi sa wet, bu yàggee da ngay am loo fort ci ñoom. Yàgg na sama papa bi muy indi musicien, fekk xale laa, lu ndaw. Léegi booy màgg ci dara, di ko gis, di ko xool, di bokk ci li ñuy def, bu yàggee da ngay am loo for. Maa ngi for ci mbalax bi daal, mën naa ci toog naa ci, maa ngi sant Yàlla daal, maa ngi ciy def li ma mën daal. Dama ne nag àdduna dafa gudd tànk, parce que amoon na yenn temps damay toog di ko seetaan moom, ne ok, ku ma waxoon ne bu ma màggee damay doon wéykat wala dinaa dem ba bokk studio ak moom wala ñuy wéy bokk son, du ma ko gëm. Mais Yàlla lu mu nam ci nit ki rek lay def. Def na ma dara parce que moom Sama mun naa wax ne bokk na ci sama idole, ñi may xool, ñi may ne ok, bu li mu am ci musique, ñaan naa Yàlla am loolu ci musique. Bu ma demee ba bokk son ak moom wala ma dem ba war a def projet ak moom, damay fier ci loolu, damay kontaan ci loolu. Dafa mel comme si sama idole laa toogal, maa ngi def son ak moom. So yeah. Non, vidéo bi nice na, macha Allah, son bi nice na. J'espère que job nañ si liñ si war a job. Léegi ñun dañ leen koy jox rek, ngeen surveiller, ngeen wax ñu ndax neex na wala neexul. Mais yaakaar naa ne def nañ ci liñ ci mën. Non, def nañ liñ mën, def nañ vidéo bu nice, ñëpp ñëw nañ jàpp si, Leuz Média, ñoom Afro, ñoom ñëpp ñëw nañ jàpp si. Léegi ñun def nañ liñ suñ parti daal. Léegi dañuy xaar yéen ngeen seetaan ko, ngeen wax ñu.
Je pense que bu ma sollicité ci lu jëm ci wàllu musique, ku ci gaaw a ñëw laay doon. Donc ndax bu dul dara, ki nga xam ni moonu bokk yilife te yéeneenu jàmm te def ci ñun kemtalaay kàttanam, muy Abdoulaye Ndiaye, Sénégambia Production exactement. Moom moo nu yóbbu woon aussi, moo nu yóbbu woon États-Unis. Donc je pense amul artiste Sénégal, je pense, bu mu yóbbuwul, commençant de Youssou Ndour ba ci ñi gën a féete ndaw. Ablaye Ndiaye, ku ne jaar na ci loxoom. Tey man bu ma duggee États-Unis, mënuma jéggi Ablaye Ndiaye. Référence la fa, icône la fa ci musicien Sénégal, comme tey ni Akon nekkee référence foofu. Dañuy am mbégte bu rëy bu nu déggee turam wala ñu dégg ku mel ne Akon. D'ailleurs, la dernière fois ñu dem Atlanta, bi may mujj Atlanta, mi ngi ma yóbbu di ma joxe naan ma fee mooy kër Akon ci biir Atlanta. Donc mu wane ni donc benn milieu bi la, nit ñi dañuy dem leen. Te man en mairie, je vois une Akon. Donc dans l'avenir, incha Allah, parce que suñuy ambassadeur la ñu. Peut-être am na li nga xam ni ñun daf ñuy jafe, mais peut-être mu gën leen yomb, parce que ñoom ñoo gën a jege peut-être circuit bi musique bi laaj dëgg ci ñu gën a am yenn jumtukaay yeeg yooyu. Donc kon ñoom nanu taxawal fi nu war a taxawalee, ñun tamit fii daan ko dëbb ba mu mokk, suñu dajee rek mu neex saf-saf, incha Allahu rabbi. Merci.
To achieve, you must believe where there's a will, there is a way. All you have to do is believe in yourself.
Yow Miri Njaay, yow laa doon seet, yaa ma jaaral.